منقذا كل سائل ومدين. ولتبازر ذوي العلوم بعلمي وذوي الجهل والتول ليعيني. ولتبازر ذوي تعلم طرا وبيعصم جميعهم من لعوني. ولتبازر بي اليتامى دواما أنزم بي آباهم كل عين. رب زدني علما وزدني سعيا يا كريما إلي دابا عنيني. هب لي الكسب مستقيما منيبا في
Bis bi de, kenn ku ne xam na ne moom borom bis bi moom daanaka liggéeyal na sëñ bi. Ci it maam Cheikh Anta mi nga xam ni moo waral borom dërëm ak gërëm, Yàlla defal na ko ay tawfeex yoo xam ni bis bi lu ci waaye sàkku rek, Yàlla suñu borom mën na la ko defal. Ah, wax dëgg Yàlla de, yëf yi moom rafet na lool, parce que nii ñu ko gisee ni la daan demee chaque année. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci kàttanu Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, Yàlla defal ñu ay xéewlu yu ànd ak tawfeex saarem baati.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba. Bés bi nag di bési cant. Man Serigne Fallilou Mbaye laa tudd, dëkk Mbàkke Bawol. Ñoo ngi sant bu baax, di ñaan ci Yàlla, Yonent bi, Serigne Touba, mbas mi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Sonn nañu, sonal nañu, Yàlla na ko fi Yàlla jële, jële ko ci àddina sépp, rawatina fii nag, rawat Sénégal, rawatina Touba Mbàkke. Yàlla na ko fi Yàlla jële. Jële waa Salam FM, jërë ngeen jëf, ca kaw ca kanam.
Bis bii nag bisab fàttaliku la, ndax Xaadimu Rasuul bis ni ki tey la ñëwoon fii, maam Cheikh Anta ganale woon kanam gu rëy googee. Murit yépp daje fi, lépp luy teraanga mu def ko ba àgg ci tër nit. Sëriñ bi soog a yónnee ne bàyyi leen ko. Kon bu dikkee ñëpp war nañoo fàttalikuwaat ne woote wuñ ko sax, ne buñ ko woote woon mu gën a rëy lii, waaye mbas mi moo taxoon. Mbas mi nag ñu ngi ñaan ci mi Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko jëlee ci bis bii ci barke Seexul Xadim. Yàlla na Yàlla yokk seen rajo bi te barkeel seen am liggéey te guddal seen fan, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Xam ne rek maam Cheikh Anta moom moo waral lépp, moo fi indi mbooloo mi. Ndigal rek lañ topp, waaye bu ñu doon toon ndigal tey du ngeen mën a xaj fii. Ndigal Sëñ Muntaxa nag moo tax ñu defe ko nii. Ñuy ñaan Yàlla fekke ak ko ay déwén déwén te tal ko rek, te mbas mi suñ borom jële ko fi jàmm ak salaam wa salaam.
واستجب دعوتي وبالتوسل فوق ما رمت باستكا وأنيني. ولتزور منك بغير صلاة بسلام إلى سبيل الأمين. ولتهب لي سعادة ولتواسعا واكتبني به من آل الأمين. ولتعذني من الأذى والبلايا ولتيول العدا وغل المعوني. واكفني جملة العدا ولتعسني بك من إبليس رجيم اللعين. ولتنور قلبي بفتح
Murit nag daa xër noon nañu woon kenn ku ne na ko defee sa kër, waaye nag murit ci boppam moo xër. Waaye sëñ Touba moom kenn mënu koo tëye ci dara. Noo ngi ñaan ci baaxug Yàlla ga ak màggug yonente ba, mbas mii ci réew mi yal na ko fi suñ borom jëlee ci jàmm ak salaam, ñëpp ànd ak jàmm ci barke sëñ Touba Mbàkke, barke maam Seex Gaawaan. Ñoo ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax Touba moom ko fi nekk jërul ngay jàq, jërul ngay tiit, lépp sëñ Touba, lépp ay baax. Nu ni murit lanu rek te da ay taalube lanu, ay murit lanu, te lu baax rek la ñëpp bëgg, moo leen fi indi. Yàlla nan suñu borom Yàlla jàppale nun mboolem jullit, barke maam Seex Gaawaan, barke Seexul Xaddim, alhamdulilahi rabbil alamin.
Kontaan rek ci màggal gi te xam ne li mun la ñàkk, ndax mbégteem Serigne Touba Ëpp naa sàggane wala di xaar naan feebar wala dara. Il faut ñu ñëw ñaan si fi, bu ko defee Yàlla defal ñu sutura, ñaan feebar bi Yàlla saafara ko ci barke borom bés bi, ci barke sëñ Touba. Man nag damay jëwriñ ni soxna moom mi moom sëñ Abdou Khadir mu sëñ Amdi, maay jëwriñ ji. Moo tax tey ji ma ñëwoon ñu doxee ndigal li rek, man ak sama mag bi ñoo ànd pour ñu ñëw joxe rek suñu àddiya, ziyaare waale, ñaanal suñu waa daayira.
Waaw, nu sant Yàlla baax a baax a baax, di ñaan sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na saa borom yàggal dina ko wér, ak Mamor Fatou Mbacké ak njabootam gépp, ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, ak saa borom yàggal dina ko wér. Di sant waa Touba Refane gépp, di sant ñëpp. Waaw, feebar moom daanaka xaw na cee wàññi dara, ndax fi ne mbooloom nan bëree bëree tut nii, waaye nag sant Yàlla baax a baax a baax. Waaye nag fii ne ku fi ñëw andiwaale feebar, bu soobee la di nga wér. Waaw, ku ñëw ci mosoo feebar di nga wér. Fii mooy Daaru Salaam, fii mooy taraama tara yaa salaamu fii yaa wali Daaru Salaam. Ku fi ñëw andiwaale tawat di nga wér. Fii mooy Daaru Salaam. Heureusement nag boo kenn du fi tawat bu soobee la. Feebar moom fii kenn du ko fi jëlee. Ci ku ñëw feebar fii, boo dikkee fii, boo demee doo ko yóbbaale. Ñoo ko ci barke Maam Cheikh Anta Mbacké, barke Maam Mor Faty Mbacké ak sama sëriñ sëñ Ama. Yéen tamit saa defal jàmm bu baax a baax ak mboolem julit, yéen leen defal jàmm. Ku fa andiwaale feebar bi doo ko yóbbaale, te feebar du fi jógee. Waaw, jàmm rek a fi am ci barke Maam Cheikh Anta Mbacké.
Di sant Yàlla ak yonent bi, di sant sëñ Bamba, di sant Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi nga xam ne moom moom bis bi, ndax lépp sëñ Bamba. Jàmm ju nu am ju ne rek sëñ Tuubaa nu ko may. Noo ngi ñaan Yàlla yàggal fi Seex Sidil Muxtaar, defal nu jàmm, def ko ci réew mi ci barke sëñ Bamba.
Yaakaaruma lu dul Daaru Salaam, gëwuma lu dul Daaru Salaam, bëgguma lu dul Daaru Salaam. Daaru Salaam di sama buntu ci Serigne Touba, di sama buntu ci yoonu Murit. Tey bis bu mel nii bu amee, mu fekk ma ci réew mi, man mu fekk ma Daaru Salaam, yëg maanaam ko damay am lu kawe sama njort. Maanaam mbégte mënut a weesu loolu. Mbégte man ci man mooy màggalu Daaru Salaam jot mu fekk ma Daaru Salaam. Loolu dara gënu koo kawe ci man. Te itam bis bii maanaam saa bu jotee ma fekke ko, maanaam buy ñëwaat dama ci yokk ba xam ne yëg ne yokku naa. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñii nga xam ne yéenay waa seen salaam.net bi, Maam Cheikh Anta, yokku leen ngeen am lu kawe seen njort. Maam Cheikh Anta moom nga xam ne mooy borom Daaru Salaam ak Gaawaan, nga xam ne moo di rakki Serigne Touba, nga xam ne moo di doomi soxna Aysatu Mbàkke, ñu naan ko ay soxna Anta Ndiaye, di waajuru sëñ Modou Mamoun. Ci barke sëñ Modou Mamoun moom nga xam ne moo jur sëñ Amidoune sama turandoo, maa ngi leen di ñaanal ngeen am lu kawe seen njort, incha Allah, ci kaw ca kanam ci lu baax. Kontaan naa ci yéen, bég naa ci yéen. Mbooti Daaru Salaam yi ak xéwalu Daaru Salaam yi, Yàlla tàbbi si seen.